Am na loo xamante ni doomu kilifa du ko comporté woo.
Mais ñoom dañuy faral di
Tey dafa war a toog moom mii ñu koy rang.
Mais dañuy faral di wax ni imaam, yow doo imaam et que jiite woo benn juma te man dégg naa jumaam ca Sicap Karack moom yaa koy jiite.
Xam Xam nga, doo imam du wax, jiite woo du wax. Doo imam wala imam la, ku ne imam la, na wax ban gox la nekke imam, na wax ban gox la nekke imam. Am na yoo xamante ni politique la, dama bëgg buñ ci dugal affaire diine. Jombul sax ne am na sama prière u korite gi ak tabaski gi weesu tuuti mu ngeeg moom, su ma juumul.
Mu ngi nii, def ay tuuti moo xarañ nag.
Waaw, ku xarañ la, tabaarakallaa.
Waaw.
Ñii ñëpp day, ñii day samay njaboot lañ, ñii nga gis ni ñëpp.
Yaa doon jiite, yaa doon jiite julli.
Ñii samay njaboot lañ laa wax. Ñii duñu wax loolu.
Tuuti boo ñu munee woon, boo ñu munee woon fu imaam taxawee.
Ñii duñu wax loolu.
Waaw.
Donc xam nga, dañuy xas nit ci fen ba pare, ñoom ñuy fen ba gàddu seen fen yi, xam ni dañuy fen ba pare ñuy fen. Jumaa jooju duma ci dugg parce que affaire politique nekku fa. Li fa nekk mooy Yàllaa fa nekk. Bu ma fa gis nga, bu ma commencé ñu ne waxtu wi des na 20 minutes wala 30 minutes, ma jàppee sama kër di dox di ko wuti, di wuti foofu leneen lu may gestu, xooluma la, Yàlla laay gis.
Ñi ngay jiite te amuñu problème ci sortie yi ngay def sur le plan politique?
Non, mënuñu am problème parce que li leen intéressé mooy la ma seq ak ñoom ci wàllu diine. Mais sortie yi ngay def ak politique bi ngay def benn dafa dëppook àdduna.
Ci naka?
Xam nga, tey bu imam dañ ko tere mu politique.
Imam, déedéet.
Tere wuñ ko mu politique. Citoyen la d'abord, damaa juddu nekk sénégalais, am carte d'identité, di politique ba dugg ci biir, ba takk, ba takk ca, ba raq ca, ba dugg ci biir, nekk ci gox, ñëw fa 1980. Tuuti mayoo ma vidéo boobu de, vidéo bi ñuy jullee noonu. Dafa mel ni tuuti dafa mel ni dafa am problème. Pour waxal la ne la, loolu du lu ñuy débattre. Du lu ñuy débattre. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun Yàlla dogal na bu diine jotee danañ ca def la ca war.
Yónnee ko vidéo bi boo ko amee.
Bu diine jotee danañ ca def la ca war. Bu leneen jotee nag, ku ma fekk ca terrain ba dana xam ni macha Allah, kii la mu war a def def na ko. Waaye ma lay xamal ni loo tey ci fajar rek ci boppam.
Yaa jiite jumaa ja?
Waaw, maa jiite julli suba gi.
Julli suba.
Bëgguma ko woon wax sax ci ay plateau, waaye dama bëgg a dindi tuuma yooyu ak sos yooyu ak fen yooyu ñuy wër di wax.
Weddi du ragal.
Man tëjuma beneen bi ci des, man tëjuma juma. Ko xam dëggantaan, tëjuma juma, awma capacité tëj juma, awma prérogative tëj juma. Jumaay Pikine rue 10 tëj na fi ñaata at? Ku ko tëj? Préfet mooy xool ni situation yi tegu na, mën na indi nu ñu koy tuddeeti gàllankoor ci gox bi, mën na indi moor wala mën na indi leneen, mu yebal police ñu ñëw tëj jumaa ji. Waaye wax dëgg Yàlla, naan juróom benn ilimaan lañu, day kàcc.
Am na tamit ay ñenn ñu ma woo di ñaawlu tamit sortie bi nga def keroog fii, ndax nee nañu yow ci bi ngay expliquer, da nga expliquer ni am na sax ay fen yu dagan ci bi ngay wax li nga xamante ni moom moo di Ndiaga Seck ak VAR ci am. Mais nee nañu loolu nga wax dëppoowul ak dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la ñu wax ci biir alxuraan.
Waaye alxuraan waxu ñoom, waxuñu alxuraan, ñoom leneen la ñuy wax lu dul alxuraan. Dama ni am na lu la sa diine da may di la may, moom laa déparé, sa ngor du la ko may. Am na lu la sa ngor di may, sa diine du la ko may. Yow, man wax naa la ko fii, nee naa la yow nga jàppanteeg diw, ma ñëw fen ba ngeen jiboo, fen la.
Fen bu baax.
Waaye fen woowu kenn du la ci bindal bàkkaar.
Dëgg la.
Man ma jàppanteeg diw, nga ñëw wax ba ma jiboog diw, moom nañ ko dindi, mënuñu ko dindi. Loolu lu la neex bee boo nga wax ko, ma defar, ma wax ba loola defaru. Loola man à la place de bàkkaar bi ma ci Yàlla na moon a bindal, yiw la ma koy bindal. Dama ni dañoo yàq Ousmane Sonko lu mel ni xeme, jëmale ko ci moom ak Njaga Sekk. Loola ca boppam ba ma koy soog a dégg, gëw ma ko. Quelque koo xamante ne nag day soutenir Ousmane Sonko, sañ naa taxaw génn balaa daraa xew, ma teggi loola, dindi ko teg.
Defar rek la ci tax.
Defar doo nga ma ca tax a jóg. Waaye léegi loo ca commentaire, nangu ko. Na nga nangoo woon ca départ ba ni damaa juum, man ma ñëw jox la sama version ne la defar moo ma ci taxoon a jóg.
Waa, nangul ma defar googu ba bëggee gis leen, mais bul ma dàqal defar googu.
Man de nangul naa la ko.
Waa, léegi nag, xam nga yow moom kuy waxal wax yàlla rek te yàlla tax, àndoog Ousmane Sonko, du Ousmane Sonko en personne, waaye àndoog doxalinam. Waaye am na loo xamante ni boo ko déggee di boroom xel da nga koy nangu, donte loolu taxul jóg émission bi. Waaye li ma la bëgg a wax mooy loolu du débat. Xam nga luy débat? Ba ma leen di waxal lu neex. Vidéo booba yàgg na de. Am na benn vidéo sax, ndeysaan, maa ngi ko gis barki démb lañ ko génne. Bu ma defee nii sama loxo yi, muy vidéo ba am aaya boo xamante ni wama qataluuhu wama salabuuhu.
Maanaam?
Vidéo bu xawma mooy yonent yàlla Isa, verset bi wax ci moom ne kenn reyu ko, kenn pendru ko. Ma juum ci aaya bi. Pend Xusay fii, Xusay fii xamuloo ko, mais man maa leen koy waxal ñoom ñuy wax. Xusay fii boo demee Medinatul Munawwar mooy imam ratib ba. Falaxeeg naa si da cay juum. Du mokkal nga falaxe? Mokkal nga naa si. Moom ma nekk Madinatul Munawwar tiim yonent bi, jiite nit ñi di julli, juum ci falaxeeg naa si.
Ah, imam sax des fois mu jiite ci jumaa juum ñu gàgganti ko.
Merci ba nga ko waxee. Xam nga lu tax ñuy teg ay nuwaab? Nuwaab mooy ñiy topp ci gannaaw imam, pour ñu encadrer imam, pour bu imam juumee ñu ne ko subhanallah, jubbanti ko.
Dëgg la.
Waaye gisuñu loolu. Ñoom li ñu gis mooy dañuy défendre koo xamante ni il est indéfendable, ñu koy waxee ci français.
Indéfendable.
Indéfendable. Problème bi loolu la. Te boo waxee mbaa xam ñu tàccu la, boo waxee sikkam ñu ne la mais quand même sikk si xam nga lan la? Wax lu dul dëgg yi ñuy coller nit ñi. Bu doon ni coupe du monde la, ma ni la seen leader jël na ko, jël na raayo ba, jëlu raayo ba dong yem ci de. Dama la ci booleel ne la jël na raayo ba, meilleur joueur jël na ko, meilleur gardien jël na ko. Xam nga meilleur meilleur dafa am, mais moom yemul ci jël trophée bi rek, dafa jël trophée bi, jël meilleur joueur bi, jël meilleur encadreur, meilleur entraîneur, meilleur raayo. Te li may wax man kenn du ko dindi tuuti. Waaye yow su ma juumul am nga vidéo boo xamante ni man la may teg damay duut sama baaram. Am nga vidéo boo xamante ni nu ñu koy tuddee ti pend taxaw nañ fi ne wàllu nu ñu koy tuddee ti xaalis bi, ku ko wax ma porter la plainte, nu ñu koy tuddee ti waaye xaalis bi.
Fonds politique.
Fonds politique aw ma ko, ñu koy défendre ne amu ko, premier ministre amu ko, mu dem ba toog. Waa mais xanaa léegi ñiy jàng di corriger ay alxuraan yi ma yàq, xanaa ñoom jànguñu loolu? Lu rëy loolu jànguñu ko. Du ma tudd lan la sax, mais jànguñu loolu. Te loolu ñu gis ko ci vidéo yi muy daw. Am na ci ñoo xamante ni ils sont compréhensifs. Ñoom bi ma waxee ak ñoom dañ ne ma ay la yéwén, lii moom mënuñu fexe ba defar ko ba mu defaru, rawatina kuy yóotu di jiite am réew. Maa waxoon waxeet loolu fi Ablaye Wade.
Kan ma fi waxoon waxet?
Waaye yow ku fi waxoon waxeet, tegal ma vidéo bi.
Ban vidéo?
Tuuti, s'il te plaît, tegal ma benn vidéo bi.
Tuuti dafa am ay vidéo. Tuuti.
Am na ay vidéo bi nga xamante ni ci la doon waxee ni man mii ci sama wàllu bopp, bu ñu ñëwee ci réew, bu ñu ñëwee ci njiit laayal Sénégal, li ñuy njëkk a régler mooy amnistie bi. Li ñuy njëkk a régler mooy problème amnistie bi. Waay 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 waay, loolu kay ñoom ci seen bopp, boo waxee xam nga lu ñu lay tegalam, waxe wu ko woon noonu wala jubluwu ci woon noonu.
Tuuti de.
Waaye kay loolu kañ wax dëgg yàlla.
Teg na benn image de, tuuti teg na benn image.
Ah Déedéet.
Image bi ngay wax.
Waaye yaakaar naa boobu la.
Fii la ko waxee woon.
Boobu la, xaaral.
Après avoir conquis une majorité écrasante Assemblée nationale, bokk na ci ñuy njëkk a wote wala bokk na ci ñuy wote mooy de retirer la loi d'amnistie. Impunité mënul am.
Retirer la loi d'amnistie.
Te bu dee dans une société, les gens mën nañu làqatu ci gannaaw état pour utiliser les moyens d'État pour comploter contre les gens, pour tirer sur les gens, pour tuer des manifestants désarmés. Ñu pare na loolu yëpp nañ ko effacer comme si ça n'avait jamais existé. Loolu yàgg-yàgg dina xewaat ci dëkk bi. Une loi d'amnistie qui crée l'impunité pour des assassins, ñun d'accord ñu ci. Et tous les dossiers qui sont sur la table de la justice, nañ ko génne waat, teg ko, leeral ko ba mu set wicc.
Waaw, léegi Pastef la bénéficié woon, Pastef bëggatul, bëggul, wax ji jeex na. Kon lan moo fi jar tëbëk Ñii naan kenn mënu ko abroger parce qu'il y a déedéet. Man nga doon may bëggatuma. Nañu génne loi d'amnistie bi, ñun ñëpp ñu dem uyu ji, ñun ñëpp, man ak keneen ak keneen. Nañu génne loi d'amnistie bi, fi gën a ragal. Ku ànd ak Sénégalais yi, loo leen mës a wax démb, tey génn nga ci ba mu set wicc. Ndax pare ngeen pour xeex?
Waaye imam.
Waa léegi.
Ñoom bañ toogee tamit, li njëkk def mooy interpréter de.
Interpréter quoi?
La loi d'amnistie.
Waaye interprétation lan lay jariñ? Nañ ko tëgg comme am na loi yu ñu fi waxul woon, dige wuñ ci woon. Biñ ñëwee voté lu nañ ko. Kuy dem bay jéem a créer benn loi boo xamante ni day xool nan ngay mën a destituer président de la République, kuy préparer di togg loolu, lii moo ko gën a woyof. Lii ay 80 et quelques bakkan ñoo ci dee.
Yow, Sonko bi muy wax lii boobu temps yaa ngi ànd ak moom. Gëmoon nga ko?
Mais bu baax a baax. Man mosuma njortu ne danañ xalaate ñëw ci pouvoir dana wax lii démb, taxaw gar ci bakkanam ak yeneen ak yeneen. Vidéo yi, bu ñu ko doon def fii ba 30 jours, chaque émission, vidéo yi du jeex. Waa man, xam nga lu may poser question? Lu tax ñu nangul Ousmane Sonko lii?
Nangul ko lan?
Nangul Ousmane bu xëyee wax midi, bu xëyee wax midi, Sonko xëy weddi ko tàkkusaan. Loolu ñu nangul ko Ousmane. Te keneen ku juum sax juum, waxuma sax nga saxoo ko di ko wax. Xam nga juum mën na am ci man. Dama nangu ne juum naa, nangu ne juum naa. Waaye dama la bëgg a waxal ne la kii da koy dunde, di ko naane, di ko xëyee, di ko gonte. Te ay nitam boo leen ko waxee ñu ne déedéet, loolu amul. Ban réew la ñu nekk?
D'accord. Alors imam, ci beneen ci.